Waxtaan ci tolluwaay réew mi ak ci xew-xewu réew mi. Di leen gërëmati. Tey ñi ngi waxtaan ak yéen, ànd ceeg mbégte gu rëy, ndax ñu ngi sant Yàlla. Am nañu tan bu baax a baax a baax suñu wér-gu-yaram, am nañu péex gu rëy rëy. Ñu ciy gërëm ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur ak seen taxawaay. Di leen ci gërëm yéen ñëpp ci seeni ñaan ak seeni yitte. Yooyu lépp Yàlla boole moo ñu may tey ñu mën a togg ak yéen ci péex ak tal pour waxtaan ak yéen. Waxtaan gi nag, ñoo ngi ko waroon waxtaane jëmale rek ci woote ci taxawaay gi nit ñi war a am ci li ñuy dëgmal, muy ëllëg, gannaaw ëllëg ak bu soobee Yàlla le 3 avril. Ci li ñu woote nañu manifester fépp ci Sénégal ba Macky Sall xam ni Sénégalais yi ànduñu ak moom. Manifester gi nag, ñépp ci war a ànd manifester. Bu ñu jàpp ni manifester yi affaire ndaw ñi kese la wala affaire Pastef kese la, déedéet. Li Macky Sall bëgg, bu ko amee, kenn ku ne fi nga toog di nga toog matt matt sa baaraam bu cax. La ñu xeex ñun ñëpp ba ànd ba yegg si fii, ba Sénégalais yëpp am yaakaar ni lañ doon xaar boobu ba léegi, 11 weer gën saa gudd moo ci des pour ñu mun cee commencé koo liggéey ba ñëpp gis, àdduna yëpp gis ni Sénégal ay ndawam, la keneen mën ak la ñeneen mën, mën nañ ko. Loolu la Macky Sall bëgg a fànq tey. Moo tax bu kenn jàpp ni mbirum Ousmane Sonko la, mbirum diw la wala diw. Ousmane Sonko xaarewul dara ci politique, salaire sax bëgguma ko ci politique. Yàlla mi ñu tiim ak weeru koor gi, yéene gu ñu am ci réew mi rek, bëgg a liggéeyal réew mi, jaamu ci Yàlla ba waa réew mi yëpp gis ni lañuy seenu feneen wala la ñuy uti feneen ndeket yomboon nañu suñu biir réew. Loolu la Macky Sall ak li mu àndal, benn benn yi mu àndal, bëgg koo jaarale ci justice. Moom lañ ne tey dañ ko bëgg a fànq. Ndax dinañ ko nangu? Moo tax yow taximan bi, yow baykat bi, yow étudiant bi, yow menuisier métallique bi, yow ouvrier bi, yow, yow, yow kii, yow mii di jigéen gi, ñépp laa boole woo ñu bañ a sàggan ba Macky Sall noggatu ak nappaate gi mu nekkee, foog ni mun na tiital Sénégalais yi ba kenn dootul ñeme yëngu. Loolu bu mu mucc, bu mu am mucc. Li ko mën a dindi nag mooy askan wi, bis bu xamee dooleem, xam mën-mënam, xam ni xajul ci kenn, xajul ci Macky Sall, xajul ci polisam, xajul ci gendarmerie. Gis ngeen tubaab yi, la ñu am amuñu ko. Tey ab Français bu toogoon liggéeyul sax, am na lu muy fayeeku weer wu ne, loo xam ne mun na ko permettre au moins mu fay location ak dund. Te tey ñoom ñi ngi génn di xeex suba ba ngoon jot, ñuy xeex xeex yu métti, parce que rek dafa am réforme bu ndaw bu ñu bëgg a jàllale pour ne léegi dootuñu retraité 62 ans, waaye 64 ans la ñuy retraité. Waaye xanaa ñooñu dañoo war a gën a bëgg seen bopp. Bu ñu toogee dégg ay nit di essayer dugg ci xelu ndaw ñi, naan leen ku fi dee yaa perte ak nangam nangam, dama naan xeetu njaam googu moo taxoon tubaab gi noot suñuy maam. Xeetu wax jooju mooy nangu tënk sa bopp ci jaam moo taxoon tubaab bi noot suñuy maam. Génération bi ñu toll nag weesu na loolu. Dañoo xam ni réew mi rek lañu am, amuñu feneen, amuñu beneen nationalité, bëgguñu ko sax. Réew mi nag, doomu réew mi koy defar, te bokk na ci li koy defar ci doomu réew mi. Projet bii ñu leen andil, joxuñu leen xaalis, sexaluñu leen lem, menacé wuñu leen, mais di leen won benn benn ngeen di gis ba tey ñu am yaakaar ni ña nga ca cappaandaw. Macky Sall ak ay juge ak ay procureur ne ñoom ñooy taxaw ne tey loolu du am ci Sénégal. Buñ ko nangoo rek, ñun ñoo nangu ñu tënkuñu cib njaam. Moo tax nag ñu ne na ñëpp génn suba le 29, gannaaw suba le 30 ak le 3 avril. Bu ñu kenn essayé boole kenn, ndax da ngay dégg ñu naan waaw, ñoom respecté wuñu république bi, ndax date bi kenn waru cee manifester. Macky Sall dafa respecté république. Macky Sall suy tëjaatee daf ci xool luy 3 avril ak luy 4 avril, suy dóoraate ak suy dóor nit ñi ay bal, daf ciy xool ban bés lañu nekk. Dama ne ku mën a xeex na xeex, ku mënul xeex na maadu ci li ñuy xeex, waaye kenn duñu tënk ci yooyu. Ñenn ñi dañ naan waaw.
4 avril feetu armée bi la, kon weeru ko. Ñun 4 avril kenn tuddul 4 avril. 4 avril suñu 4 avril ñun ñëpp la. Te armée bi kenn ëppalewuñ ci, kenn gënuñoo fonk armée bi. Ñun dañoo xam lan mooy armée, waaye la ñuy xeex bokkut ak loolu. Te gëm naa ni li ëpp ci armée bi ànd nañu ak ñun ci li ñuy xeex. Dama gëmmu ko sax, dama cee am yaqin. Moo tax bu leen kenn dugal ci débat yu amul solo. Bu ñu deltoo gannaaw rek, mooy may nañu Macky Sall fu mu jaare ba faw, te kenn dootul noyyi ci biir Sénégal, kenn dootul am afiya. Looloo tax nag ma ne waxu procureur sax taxu mu woon a jóg, waaye procureur dafa wax loo xam ne ay wax yu teguwul ci dëgg la. May wax sénégalais yi nag, procureur bi doon wax tey muy Baaxum, ku ma xam la, ma xam ko, daanaka sama mag la, ndax Yàlla dafa def rakkam bu mu bokkal ndey ak baay doon sama xaritu benn bakkan lenke. Ñu ànd jàngandoo première année ba quatrième année université. Bu ñu jógewaan université ñëw vacances Thiès, këram Cité Lamy, dama fa daan dem toog, rakk ji da doon ñëw seet si ma. Ñu dem ba mu doon affaire famille. Day ñëw fii sama kër, daan na fi ñëw, daan naa ñëw këram fii à côté. Procureur Bakhoum bi, waay juram bu jigéen feebare, ñu entré ko fii Ndakaaru, sama jabar moo doon togg añ chaque jour, ñu yóbbul ko suñu yaaja ba keroog ñu ko Yàlla moomee. Kon kooku xamantewuma ko. Su ma waxee li nag, waxuma ko pour yoole, waaye li tax ma wax ko mooy won Sénégalais yi Macky Sall ni mu bonee ci justice su Sénégal, ni mu munee jël nit wàcce ko ba ci suufa suufa suuf. Imma dafa am ay dossiers yu mu téye ci yow, doog la fal fi mu la fal, nommé la fi mu la nommé, ne la li ma bëgg ngay def, wala mu am lu mu la dig ci xaalis wala ci alal, nga topp li muy def. Foofu la justice bi toll. Du justice bi yëpp nag, waaye ñëpp xam nañ ni magistrat yi bañ yëpp tey sonn nañ ci justice bi. Gis ngeen mouvement bi passé, ñi doon bañ ñëpp jël nañ leen sànni leen fu sori, jël seeni nit teg leen, ne leen li ma bëgg ci Ousmane Sonko nga may defal mooy warul nekk candidat en 2024. Baaxum bi bu toogee tey di wax mel ni ku ma xamul, di essayer gëmloo Sénégalais yi ni man Ousmane Sonko terroriste la, dama naan àdduna lu doy waar la. Waaye noonu la Macky Sall mel ak justice. Ñi fi jox cër yépp, ndomb tànk bu tax ñuy wax ci justice bi, ku xam seen jaar-jaar ci wàllum magistrature di nga xam ni foofu du woon seen place. Dossiers yi ñu am yépp ci biir magistrature, ñépp xam nañ ko. Baaxum xamante nañ bu baax, ànd nañu ñaani jabar, toog nañu naan ataay, def nañu lépp. Moo tax moom li mu wax xam na ni du dëgg. Moom li mu wax, bu ñu daje woon léegi, li may njëkk mais sama rak comprendre ma rek. Li mu wax ci boppam xam na ni du dëgg. Xam naa ni ay mbokkam yi ma séqal man, biñ ko déggee tey am na ñu leen métti, te àdduna dara jarul yenn yi. Waaye ma dellu si ci li mu wax. Baaxum dafa wax ni benn man ba léegi ñemewul wax, waxul sama wax de. Man ci li ma wax ni dañ ma doon essayer faagaagal, wax na ci El Malick li mu bind, wax na ci presse li mu bind. Waaye ñooñu ñëpp balaa ñuy wax, man maa njëkk a wax. Man maa ne dañ ma doon essayer faagaagal, dañ doon essayer faat sama bakkan, te ñi ko def waa police la. Xam nga man li may wax dama koo ñeme. Man raayantuwuma, laqatuwuma, li may wax dama koo ñeme. Ndax koo jàkkaarloog mu taxaw yor li mu yor, pompe la ko, nga gis ko nii ci biir bët. Man kooku kenn duma ko nettali. Maître Ciré Clédor Ly gis na ko, Guy Marius Sagna gis na ko. Kon naka la ñu mën a nee man ma génn ne dañ doon essayer faat sama bakkan, te ñi ko def waa police la? Waaye man porté ma plainte. Moom procureur yëguma fu mu autosaisiro, mu dem di jàpp ay nit, di leen tuumal, di wax loo xam ne dara du ci dëgg. Wax dëgg Yàlla, am naa déception trop ci grand Bakhoum ba ci kanamu Yàlla. Ndax Yarga Si bi mu tudd, Yarga Si sama rakk la, di ànd ak man, ñépp gis nañ ko. Su ma nekkee ci oto bi sax, yenn saay mooy taxaw ci kaw yor drapeau bi. Su may tukki, moo may gunge ba aéroport, ba ci avion bi, ndax comme aéroport lay liggéey, am na droit dugg, mooy taxaw ba escalier avion bi. Yarga Si ngay gis mu taxaw foofu. Kooku confiance bi ma am ci moom, lu ma jox ma lekk, lu ma jox ma naan.
Baaxum ñëw taxaw ci kanam Sénégalais yi naan Yarga Sy moo jël benn liquide def ko ci benn mouchoir jox ma. Yarga Sy, li mu def ci liquide bi ñu sànnee lacrymogène yi ba mënuñoo xoole, vinaigre la jël, vinaigre def ko ci benn mouchoir, ne ma: "Président, am nga taf ko sa bakkan pour mun a noyyi." Loolu bokkul ak policiers yi liñ ma sotti. Mu ñëw taxaw di wax lu dul naka su dul noonu, ñu dem jël doomu jàmbur ji, dem dugal ko ci kaso bi. Ba pare mu naan information judiciaire la ñuy ubbi. May leen, procureur waxul dëgg. Li ñuy nëbbu ñoom ak li ñu ragal waxaguñ ko, ndax nun liñ ci war a def, def nañ ko. Comme mbir mi biñ ñu ko sottee, am na lu bari loo xam ne dafa tisoon ci suñu yére. Man ma xamoon ni fii boo ko fi yóbboo, ñu def pression ci laboratoire yi. La ñu war a dag yóbbu, génn nañ ko réew mi, te nee nañ ñu fan yi dinañu am résultat ci analyse yi ñuy def. Nañu xaar. Bu dee nee nañ ñu produit bi du dara, ñu xam ne du dara, kaani la rek bu saf. Waaye bu dee produit chimique la, ñu ne ñëpp produit chimique lañ ñu sotti, te produit chimique boobu munoon na faat suñu bakkan. Tentative d'assassinat la, man maa ko wax. Kon loolu muy premier contre-vérité boo xam ne Baaxum wax na ko tey. Ñaareel bi, nee nañu wër nañu fu ne pour am sama dossier médical. Ñoom lu ñuy doy sama dossier médical? Ñoom amuñu droit laaj sama dossier médical. Dossier médical secret la. Ci anam yu ndaw a ndaw a ndaw, yu xaw a diis sax, yu xaw a jafe la yoon mun a may ñu accéder dossier médical jàmbur. Ñuy convoquer ay médecins, di leen bundu xatal. Fii may wax yéen ni tembe, sama benn médecin, docteur Boulos, dañ ko convoqué waat tey. Convocation bi yépp mooy ban façon faj nga ko defal, lan moo ko dal, ndax defal nga ko certificat médical pour mu bañ a dem procès. Yëfu ñàkk fayda yooyu lañ doon laaj samay médecin. Man bi ma duggee ci hôpital bi laa xam ni comme état saay-saay lañu yor, état wuyu la, seen yoon newul ci loi. Moo tax ma ne leen ku dul samay médecin bopp du ma jege. Su dul woon sax loolu, man fi ma toll ci dëkk bi nag, fi ma toll ci politique ak ñi may rëbb ñëpp, ñëpp xam nañ ne nag sama yaram du ma ko jox n'importe qui. Dama am ay médecins yoo xam ne ay ati at maa ngi ak ñoom. Moo tax bi ma duggee ci hôpital ba, dama ne waa hôpital ba seen plateau médical bi la ñu soxla, waaye nag am naa samay médecin, ñoom laay woo ñu ñëw xool ma. Samay médecin ñoo ñëw, spécialité bu nekk, orthopédie, ophtalmologie, nu mu tudd, pneumologie, médecin généraliste yépp. Dama woo samay médecin, ñoo ñëw xool ma, la ñuy bind ñu bind ko. Bu may jógee ci hôpital bi, bàyyi ma fa sama dossier médical, parce que su ma ko fa bàyyi woon, dem nañ ko jëli te duñ ko teg ci yoon. Sama dossier médical mi ngi nii. Moo tax procureur li mu doon liir, xaw ma moo ko frais, moo ko créé, xaw ma fu mu ko jëlee. Sama dossier médical mi ngi nii. Ba may jógee ci hôpital ba, ba ñu bindee li ñu bind bépp, ba médecin bu nekk def li mu war a def, damaa jël sama dossier médical, génne ko, andi ko sama kër gi. Maa ngi ko tëj sama biir kër. Nee na liir na dossier H23 00167, ñoo xam fu ñu ko jëlee. Peut-être li fa nekk mooy la ma fay ci chambre bi ma occupé, waaye sama dossier médical de, bu soobee Yàlla, du procureur, du juge, du kenn koo xam ne di nga xam li ne ci sama dossier médical bi. Ba tax ma ne nag ñoom lan la ñu tiit ak lan la ñu ragal? Woo nañu waa Bio 24 ak yeneen laboratoire, dégg naa naan leen ndax dañ fa yónnee ay analyse. Lan la ñu ragal? Ñoom ñoo ñu sotti ab produit, nañu bàyyi ba produit ba analyse yi ñëw, ñu xam lan moo ci nekk. Waaye koo xam ne porté wul plainte, yónneewul, nga waxaw ko foo ko autosaisir, entendre loo ko, ngay woote ay conférence de presse di wéjaji ji di wax loo xam ne amul bopp amul genn. Lii du magistrature, lii du justice, lii banditisme judiciaire la. Moo tax nag duñ leen bàyyi ci loolu. Docteur Niang mi ñu jàpp di ko pamti pamte, may wax Sénégalais yi, man docteur Niang mosuma koo gis. Benn yoon laa mës a wax ak moom ca téléphone. Cité kër góor gi laa dëkk, clinique am jege na ma. Keroog bi may jóge fële, xaw naa sonn, bi may egsee fii ma ne leen nag yóbbu leen ma ci clinique ba, mais wool leen ma samay médecin ñu ñëw. Waaye docteur Niang gisewu ma ak moom. Moom dafa xëy dem Fuuta, amoon fa dëj wala lu mel noonu. Waaye comme mere woon nañ ko mere gu yàgg, yéen a ngi fàttaliku moo fi njëkk a feeñal seen tappale yu ñu doon def ci Covid 19 bi. Moo ko fi njëkk a feeñal, moo fi njëkk a wax ni Li nga xam ne xaalisu réew mi la ñu koy jëndee matériel médical di ko yóbbu ci hôpitaux yi, nit ñi dañ koy génnewaat di ko jaay ci marché bi. Boobu ba léegi nag ñu ngi ko guuxal di xaar fan lañ koy jekko. Moo tax ñu andi coow li naan ay non assistance à personne en danger, di ko woo naan ko yaa hébergé Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du citoyen sénégalais, amul droit dem ci clinique bu ko neex ak hôpital bu ko neex. Kon lii lépp tappale la, tentative d'intimidation la, te du sotti. Waaye procureur dellusiwaat na, nee na dafa wax ci mbirum ay nit yoo xam ne ay terroristes lañu, dañoo fas yéene woon teg ay bombe, éclater ay bombe ci Sénégal. Waaye li gën a yéeme ci mbir mi, procureur nee na ñoom de benn benn lunette rek la ñu yoroon, benn genre caméra, fetal sax yoruñu ko. Nee na dañ doon wër di wut ay fetal, dem nañu jaww bi ak xawma fan di ut fetal. Te nee na ay professionnel lañu yoo xam ne ñii MFDC la ñu bokk, ñii ay commando la ñu woon yu nekk ci armée bi, te ñooñu fetal sax yoruñu ko. Ñu ne ñooñu ñoo waroon taal réew mi. Xam nga tappale weesuwul loolu. Waaye li ma bëgg a waxtaan ak sénégalais yi, Macky Sall li mu bëgg du ko am, ndax féewale sénégalais yi ci wàllu weesoo bi mu nekkee président ba léegi ci loolu la nekk. Seetlu ngeen ni li ëpp ñu ñu jàpp, lañ leen jàppee mooy seen sant méngoo na ak santu Joola wala santu Casamance. Tey Sénégal ku fi nekk Casamance te bokk ci Pastef rek, boo moytul léegi ñu laxas la. Pourtant Pastef Mbàkke la ëppee doole ka Casamance, Pastef Saint-Louis la ëppee doole ka Casamance, Pastef Ndakaaru gi la ëppee doole ka Casamance. Manifestation day am ci Mbàkke, doo dégg ñu ne kenn ab terroriste nga, musul am. Kon lii mu bëgg du ko am. Nee na ki doon organiser manifestation yi Bignona moom la ñu jàpp fi mu ne nii. Xaar leen ba prochaine manifestation ngeen xool Bignona ndax du gën a tàng sax yeneen manifestation yi. Kon nañu bàyyi tappale bi. Macky Sall 10 weer a ko fi dese, na takk ay bagaasam te tàggatoo te dem ci jàmm. Mbokk yi, li gën a firndeel caaxaan ak tappale gi nga xam ne moom la procureur nekkee mooy moom ak Macky Sall ak Ismaïla Madior Fall nee nañu léegi daal dañoo am yitte ci Ousmane Sonko ak ci wér-gu-yaramam. Ba bi ñu déggee ñu naan am na ñu ko doon essayer faagaagal, ñu naan dañuy def l'enquête, l'enquête goo xam ne ndey mbi léegi déposé wul plainte, def na déclaration ba léegi ñemewuñu tudd déclaration. Yéeguma foo xam ne moom autosaisiru na, ñu ne ña ngay def l'enquête. May fàttali procureur ni dossier yi nekk ci taabalam bari na lool. Dossier bi ci njëkk mooy dossier suñu sœur Mariama Sagna, nga xam ne faat nañ ko fi ci anam yu ñaaw a ñaaw a ñaaw di lu ëpp 5 at, ba léegi justice waxu ci. Mars 2021 faat nañ fi 14 bakkan. Macky Sall ne woon day ubbi l'enquête, ba tey jii kenn déggul l'enquête. Dem na ba tubaab yi, américains yi, Nations Unies, ñëpp bind nañ ci loolu ne ñoom alkaati Macky Sall yi ñoo tiire bal ci kaw nit ñi, waaye ba tey ji déggoo ci justice wax ci. Fulbert Sambou ak Didier Badji nga xam ne réer nañu ci anam goo xam ne yéem na Sénégalais yépp, muy lu métti, ñu lànk sax ni autopsie du am ci benn bi ñu jot a gis néew bi, gaawantu dem parax paraxee suul ko. Ana l'enquête procureur? Nga dellu si ci François Mancabou, nga xam ne waxambaane bu wér te dëgër, dugg seen loxo ci wér-gu yaram, ñu génneel ñu néewam. Ana l'enquête procureur? Nervi Macky Sall yi nekk ci dëkk bi, ñu leen di wane bis bu ne caméra yi, ñu takk seeni badge police, yor seeni jaasi ak seeni fetal di song nit ñi. Ana l'enquête procureur? Kon procureur, xam naa sa xel ngay foye, moom mënoo faye suñu xel ñun. Amatu leen crédibilité ci Sénégal, mënatu leen wax au nom de la justice, parce que injustice ku koy wër dëgg ci yéen lay ñëw. Man mii di wax ak yéen rek, ñeenti plainte déposé naa ko ci, ñetti plainte déposé naa ko ci sa table, ñaari ci ay avocat, ñetteel bi ci procureur bi fa ne woon balaa yéen ngeen di ñëw. Ana seen enquête? Yéen daal lu leen neex ngeen di def, foog ni dañ leen di bàyyi noonu rek. Balaa may dee nag ngeen ne dafa am commando bu leen doon rëbb, bu leen doon pexeel, bëgg a dal seen kaw. Ñun de yéene wuñ leen ko, ndax ñun ñëpp jàmm lañ leen yéene. Yéenay fitna di dal suñu kaw rek, waaye yéene wuñ leen ko. Waaye nag jàmm dañ koy mayante.
Nu ngeen doon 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 ay magistrat, ay nit dong ngeen. Donc lu ngeen def ci keneen mu métti ci moom, bu ñu leen ko defee mu métti ci yéen. Dama ne doomu jàmbur yi ngeen di jàpp, tegu leen ko fenn dul bëgg lu neex Macky Sall, di leen tëj ci kaso yi, di leen takkal ay bracelet électronique. Ab yi ngeen di def chaque jour, foog ngeen ni loolu mun ngeen ci dëkk ba pare mucc ci? Mënul ne. Dossier yi ñu leen di monteloo, fu askan wi amee yaakaar ci projet politique ak projet de société, ñu jël ñetti magistrat, ñeenti magistrat, ne leen yéen yéenay dakkal loolu. Foog ngeen loolu mun ngeen ci dëkk ba pare mucc ci? Vous mettre contre la volonté d'un peuple tout entier pour plaire à Macky Sall, ba pare jàpp ni loolu mun ngeen ci mucc. Ñi leen di nax ne leen mun nañ leen assurer protection, dañ leen di nax rek de. Ndax xeex bii peuple bi di xeex du xeexu benn fan, du xeexu benn weer, te ñun ak yéen ñoo nekk fii biir Sénégal. Menacé wu ma kenn nag, waaye dama leen di dànkaafu, ngeen xam ni tooñ baaxul, loraange baaxul. Dañ leen a c'est peuple sénégalais moo leen di fay pour ngeen àtte te ngeen ragal ci Yàlla, xool ci peuple boobu. Su ngeen solee nag seen malaanu politicien, dem toog di jaamu Macky Sall, di ko defal li mu bëgg, dina am fu muy toll, bis bu réew mi yëngoo, li dina dal seen kaw yéen it. Te it Sénégalais yi sonn nañu, te fitna yi fiy juddu yépp depuis les années 90 ba léegi, fitna yi fiy juddu yépp ci wàllu politique, loxo magistrat mi ngi ci gannaaw. Ci décision boo xam ne ki koy jël leer na ko bi mu koy jël ni décision bi waru koo jël, mu jël ko dem toog jàpp njàmburam, foog ni nit ñi mun nañoo continuer muñ loolu. Procureur comme politicien la, ni Macky Sall di politiquer mooy bi ñu commencé ba léegi ñu ngi xool nu ñuy def ba jaxase Pastef ak kilifa diine yi. Waaye gis nañ ni lajj nañu lajj bu doy waar, ndax tey foo dem ci foyer religieux yi, bu élection jotee, man coalition bi ñuy bokk moo koy gagné. Li ci feeñ ci élection législative yi weesu wane na ko. Du Touba, du Tivaouane, du Kaolack, du feneen ak feneen. Waaye comme politicien la, dañ koy waxloo, ñu ne ko demal ne dafa am ay xale yu doon waaj a def ay attentat pour dal ci kaw ay kilifa diine. Mën naa giiñ ci weeru koor gi ñu nekk nii ni procureur waxul dëgg. Moom ci boppam xamul ñoo xam na ne waxul dëgg. Moo tax ñii dañoo dangereux ci réew mi, ndax nee naa leen Macky Sall li gën a sensible ci ay nit lay fooye, mooy bëgg a jaxase nit ñi ci wàllum diine, wàllum waaso, wàllum xeet, wàllum région. Mooy li gën a danger, te loolu dara waral ko lu dul bëgg a toog ci nguur rek. May feddali Sénégalais ni procureur baaxul, ak ni ma ko xamee, moom xam na ni. Moo tax xale yi gis naa bi muy wax ñuy commenté naan ko yow bu yóbboo mun ngaa dem naan ndox ndax wóoroo. Moom ci boppam digganteem ak boroom xam na ni waxul dëgg. Te kilifa yi muy essayer manipuler, kilifa diine yooyu xam nañ ni moom waxul dëgg. Sénégal yi koy déglu yëpp xam nañ ni waxul dëgg. Àdduna bi yëpp xam na ni waxul dëgg. Waa lii lan moo ko jar ci àdduna? Moo tax ñu dellu di woo Sénégalais yépp nag. Suñu plan d'action bi ñu tëraloon, waxoon nañ leen ni fi mu toll nii tembe, autorisation ñàkk autorisation, suñu nee dañuy marche, dinañu marche. Déposé nañ ci territoire bi yépp. Am na, dégg naa fu ñu nangu, am na fu ñu bañ, rawatina Ndakaaru gi. Mooy wax waa Ndakaaru ni ka dinañu marche manifester bu soobee Yàlla le 3, dinañ manifester le 29 muy suba, dinañ manifester le 30 muy gannaaw ëllëg, dinañ manifester le 3 incha Allah. Kenn mënuñoo boole kenn, wax naa leen ko léegi. La ñuy manifester xeex suñuy droit ak suñuy àq. Macky Sall li ko tere nelaw fi mu ne nii mooy défilé 4 avril. Bëgg na ñépp ne cell ba moom mun a def défilé bu rëy a rëy rëy. Te lim ci jublu mooy gën a nappaat Sénégalais, woon leen ni jënd naa ay ngànnaay yu bëree bëri bëri, ay chars de combat, ay mété, ay lëli, ay lëli. Défilé ba kenn ëppale wuñu si, ndax fête de la nation, ñun ci nation bi lañu bokk. Waaye calendrier Macky Sall du yóbbu suñu calendrier. Man mii dañ maa convoqué gannaaw suba ci tribunal. Calendrier bi Changé wuñu ko. Pourquoi ñun ñuy changer suñu calendrier ci leneen ak leneen? Moo tax ma ne nit ñi, bu ñu sàggan ba Macky Sall am li mu bëgg, na ñëpp génn massivement, na affaire yi gën a tar. Dañu ne manifestation pacifique, jàmm la ñu woote, am nañu droit génn dox, parce que constitution bi moo ko bind. Bu ko Macky Sall bëggee tere nit ñi nag, lépp lu am ci loo xam ne dina andi xëccoo, dina andi pëccëxoo, Macky Sall ak polisam ak gendarmerie ñoo koy andi. Lii muy def ni nag, foog ni mën na fees bëtu nit ñi. May dalal ci xelu Sénégalais yi: Macky Sall prison yi mënul arrêté sax 2000 Sénégalais yóbbu leen prison. Fi mu ne nii prison yi fees na. Lii mu jël jamono ji naan ay bracelet électronique di ko testé ci waa Pastef yi, te li ciy jublu waayam tam mooy fexe ba wone ni isolé na Pastef. May wax ni mënoo fexe ba isolé Pastef, ndax Pastef dafa ànd ak Sénégalais yi d'abord, dafa ànd ak askanu Sénégal. Askanu Sénégal moo porté Pastef ci boppam, waaye Pastef dafa ànd ak opposition bi, ñu ànd di xeex li ñuy xeex, def benn say. Moo tax mënoo muusa ki waane ba isolé Pastef, bugg a gëmloo ni Pastef mooy parti bu violent, mooy parti bu fippu. Déedéet, dafa fekk Pastef nga singali, moo tax Pastef taxaw jàkkaarloog yow. Waaye opposition bi yépp ñoo ànd tey fas yéene jeexal nguuru Macky Sall. Kon lii lañu bëggoon a waxtaan ak yéen ci lu gàtt, di wax tamit ni ndaw ñi, bu affaire bi dem ba yóbbu leen ba ngeen fàtte dem bindu ji ci liste électorale yi. Na ñëpp dem bindu ci liste électorale yi, na ñëpp dem bindu ci liste électorale yi, parce que loolu moo leen di jox ngànnaay gi ngeen di xeexee bésu élection ba ñu mun fa jëlee Macky Sall wala candidat am bi fiy toog, ndax moom amul droit nekk candidat. Ñu duma ko dès le premier tour, ñu abal ñu may réew mi jàmm ak afiya, ñu defar réew mi. May daaneel nag ci dalal xelu ñëpp. Damay gis léeg-léeg ñu bind ñu naan Sonko dañ ko, ñi ko wër ñëpp dañ leen a isolé, Sonko wéet na, Pastef la ñu bëgg a Sonko. Pastef kenn mënul ko dara gannaaw Yàlla. Pastef kenn mënul ko dara gannaaw ma. Ay at a ngi ni Macky Sall a ngi jéem. Du tey jii nga xam ne 10 weer moo des ci mandaam la Macky Sall di mënal Pastef lu mu ko mënul woon démb. Fii leeg Ousmane Sonko ngi dund yor bakkan, bu soobee Yàlla nañu xam ni Pastef kenn mënulu ko dara. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ñu gën a yokk taxawaay bi, gën a yokk ndëgërlaay bi, parce que nag xeex bi dañ koy gañe de, te gañe nañ ko ba noppi. Wasalaam.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fe nangu buumu jaam.